أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit ñi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ñaanal jàmm, di leen baal àq te di leen baalu àq. Tey nag ñu ngi indi secret suratul Ixlaas. Waaye ñu ñëw ci bala ñoo dugal explication yi, képp ku liir vidéo bi, ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi te aimé ko te partager vidéo bi aussi, ngir yeneen vidéo yi nga xamante ni ñu ngi koy bëgg a dugal. Incha Allah, buñ ko dugalee rek, notification bi wàcc ci sa téléphone, nga mën ko gis direct. Kon ñu ngi sàkku ci yéen loolu, incha Allah. Njëriñal suratul Ixlaas, buñ ko bëggee wax, mën nañ ko wax ba at bi ba bés bi delsiwaat ci at bii di ñëw te du jeex. Waaye seppi nañ benn ci njëriñam yi ngir may leen ko, def ko àddiya Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc bi yoon nag, bu fekkee danga am soxla bu tëw a faju, wala nga am soxla bu urgent, wala nga yore ay bor mënoo ko fay, bëgg ko fay, wala nit nekk ci situation yu difficile nga bëgg mu génn ci num gën a gaawee, yoon a ngi nii, yoon bu gaaw ci suratul Ixlaas. Nuñ koy jëfandikoo nag, da ngay bind fatihatul kitab, nga bind suratul Ixlaas 194 fois, maanaam ci wolof muy 194. 194 mooy 194 fois nga koy bind ci suratul Ixlaas, ngay bind ci lim boobu. Bu noppee nga teg ci xawaati xaatim boobu. Boo paree nag nga def ko saafara. Boo ko defee saafara, nga ut guro bu weex, liibar baax na, kilo baax na, mais yépp na doon yu weex. Boo ko wutee nga xooj ko ci saafara bi, fanaanal ko mu fanaan si. Boo xëyee nga génne guro yépp, nga yéene ci aajo boobu nga bëgg mu faju, nga saraxe guro yi. Saafara bi nag nga jël ko di ko sangoo, nga sangoo ko 7 fan. Incha Allah balaa 7 fan yi di mat, aajo ba faju. Bis bu jot benn yoon. Waaye boo koy sangoo nag 7 fan yi, bés bu jot waxtu julli boo julli nga jàng talzam bi di talzamu lixlaas. Xul kam kasanu sax samadu. Talzam bi mooy wecci. Boo talzam bi boo ko waxee benn yoon, mu ngi mel ne ku jàng suratul Ixlaas 972, ku jàng suratul Ixlaas 972 yoon.
Ku ko jàng ci lim boobu, yiw ba muy am mokki jàng talzam bi benn yoon ñoo tolloo. Donc kon boog talzam bi mu ngi wecci. Talzam bii di xul kam kasanu sax samadu nga wax ko benn yoon, mu ngi wecci nga wax nga jàng sóoratul Ixlaas 972 yoon. Mooy nga jàng sóoratul Ixlaas 972 fois. Doole boobu mooy tolloog nga wax talzam bi benn yoon. Talzam bi mooy talzam xaqiqatan bu sóoratul Ixlaas, xul kam kasanu sax samadu. Waaw, yii nag fii rek nag nga ko mën a gisee ci seen yii rek nga ko mën a gisee ci seen bii rek, ndax yii nekkul lu ñëpp di fooyee wala kum neex génne ko, déedéet. Lii pour nga jot ci foog nga sonn lool lool lool, waaye def naa ko àddee yenent bi. Donc talzam bi laa doon expliquer dooleem mooy tolloog Lixlaas 972. Bis boo jullee julli suba nga jàng talzam bi so 55 fois, ñaan sa soxla. Boo jullee tisbaar nga jàng talzam bi 55 fois, ñaan sa soxla. Di ko def noonu waxtu farata boo julli rek ci julli juróom yi nga jàng ko 55 yoon nga ñaan sa soxla. Boole ko bés bu jot ngay sangoo saafara bi. Bu la neexee nag mën nga ko defal keneen, jox ko saafara bi mu di ko sangoo, waaye yow nga téye sa talzam bi di ko zikkar bés boo jullee ba pare. Incha Allah balaa 7 fan yi di mat aajo ba faju incha Allah. Donc ñu ngi leen di jox rendez-vous beneen yoon ci beneen secret. Ngeen abonné te partager vidéo yi. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.